Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ça su nekk rek ni ñu koy waxee, waaye mbégte laa am daal di ñëwaat seet si kenn koo xam ne champion la, ndax yaakaar naa ni kenn mënu ko dindi ci li nga xam ne moom mooy làmb. Ñu daal di ñëw fii ci diwaanu Géejawaay, daal di seet si ki nga xam ne moom mooy Gouye Gui, fas yéene sekk ak moom waxtaan ci làmb ji nga xamante ni weesu na fi, waaye waxtaan aussi ci carrière am, parce que ku ne xam na ni Gouye Gui mbër la boo xam ne dafa am lu mu fi def, nekk itam ci yoon. Ñu fas yéene waxtaan ci lu bari. Dama koy nuyu, su ko defee ñu daal di door waxtaan bi. Mbër, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay waa Dakar Live, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu sama soxna bébis, di nuyu sama papa ak sama yaay, sama rakk Ndel maa ngi si di ko nuyu, di nuyu tamit sama rak xiif Babacar Modou, suma grand frère, di nuyu waa kër Wara Sarr, suma grand Nas Wara Sarr, sama benn boy bu nekk France, Bira NBA, di ñaan Yàlla papam ak ñëm fa fekk ñëpp, Yàlla yóbbu leen àjjana, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu mu Njaay bu guy gi, nuyu tamit waa États-Unis ku ci mel ni Abdou Medina, yaa mu Njaay, Mama Mati, Ami Tall Séri, Abdou Dabel Lay Njaay bo sama kotsu Ndoy Yàlla mbaatus mo seen suma frère mu Njaay Séri Mado, xam nga box event, di ko nuyu bu baax suma frère, di nuyu soxnaam, nuyu bo nuyu Elton, nuyu suma benn frère Dere Sarr, gëj naa ko dégg, mais suma frère maa ngi nuyu Dere, di nuyu papa Hamadi Sarr, di nuyu waa bukki gi yëpp, di la nuyu yow, di nuyu suma xarit sa caméraman, sama waay la, fekk na ma ndeysaan ba suma dëju grand bi Baara, ndeysaan muy ko baax, yàgg dama jël de c'est la première fois. Di nuyu waa sama waa France ku ci mel ni Jibi Si la, suma grand, suma lépp, di ko nuyu, di nuyu soxnaam Awa tamit, di ko nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni question réponse.
D'accord, am na solo. Alors mbër, bala ñu dugg ci actualité lamb yi nga xam ne jot na fee weesu, parce que nag am na journée yu neex a neex yoo xam ne Alburax daal dina ko tëgg, macha Allah. Dañuy ñëw ci yow directement parce que mbër nga boo xam ne am nga loo def ci làmb ba noppi, say supporters jamono ji ñëpp ñi ngi kaas di laaj ci lan nga nekk jamono ji, ci lan nga ne.
Waaw, damay santaat Yàlla bu wér rek, parce que bi may bëri kenn ku ne xam ne dama bëroon ak blessure, ma bëree ko noonu pour sauver bisu jàmbur bi, parce que tamit pour combat bi tellement wàcc. Mais tamit am na ñu xam, am na ñu xamul, du ñëpp nga mën expliquer, mais ku ma gis image rek di nga xam ne kii wérul pour bëree. Mais sant Yàlla. Loolu jàllee, di nuyu sama coach Njim, nuyu sama médecin Seex, def sumay analyse, nekk sumay traitement ba Yàlla baax na, nekkaat naa ci lu ma nekk, maa ngi continuer sumay entraînement, sumay daw, sumay tamit li ma war a nekk maa ngi ci. Di nuyu tamit ku ci mel suma entraîneur Ngaylum, di ko nuyu bu baax, di ko jox wàcce am président Pathé Sylla, maa ngi koy nuyu, suñu président écrit ak Djili Wade ak sëñ Abdoulaye Diouf. Vraiment am na benn instant fooy nekk rek di nga xam boo amee tuuti tolof tolof nga xam say nit, du sax tolof tolof, mais benn arrêté rek ngay def di nga xam say nit quoi. Xam naa ci samay nit bu baax, ànd ñoo man ngir victoire, parce que am na ñoo xam ne làmb li ñu àndee yow mooy victoire. Coow li bari na, mën nañ ci ñoom gis seen bopp, seen tur, diw mooy ànd ak diw, diw moo nekk ci ginnaawam, coow li rek la. Mais bis boo amee defar rek di nga xam ne ñooñu coow leen fi indi, ànd nañu yow ngir Yàlla quoi. Loolu nag du ñëpp, mais ñii mën a li man wax dëgg Yàlla moom, bi ma daano ba tey maa ngi déggante ak ñoom, di nekk ak ñoom, di jëflante ak ñoom, kon sant Yàlla ak sumay booy, suma waa koñ, xam nga bàyyiwuñ ma daal. À chaque jour fan si club wax dëgg Yàlla day nduroog dañoo bëggoon, dañoo yàkkam di combat am tey, mais moo tax ñoo ma gën a encouragé, gën ma motivé, gën ma joxaat courage. Di la nuyu bu baax. Man daal maa ngi ci lu ma war a nekk moom.
Mais est-ce que Gouye Gui mbër la bu war a am jafe-jafe ci wàllum santé, risqué bëre combat?
Non, du woon yoon, mais am na combat fi mu tolloon fallait que ma bëre ko, parce que Aziz au passage di ko nuyu, di ko féliciter ci combat bi mu jógee mook Baye Arburaax. Vraiment ñu ngi jox làmb lim moom, ñu ngi koy dundal, te loolu la ñuy xaar ci moom. Waaw, fi ma jógee faaw ma bëri combat bi, Baye xam na, Aziz xam na, faaw ma bëri combat bi, mënul ñàkk, parce que boo ko bëriwul rek du la wàcc, te beneen combat lay doon, te di nga ci defaat xaalis boo xam ni 20, 30 millions yoo xam ni après nit du la ko jox, parce que te léegi day kenn yoratul xaalis boo xam ne di nga ko jël di ko jàppalee mbër, wala au lieu yow kay yaa jël xaalisu mbër mi, mais mbër mi moom saa waay jàppale yi demeetul noonu. Te effectivement noonu la, parce que tamit doo yor li nga yor bokk dund ak say njaboot di ko jox mbër yi toog. Moo tax lu mel noonu rek da nga koy teel a xam, buñ la fayee sa avance nga dem def ci liñ ci war a def, bëri ji lu la ci fekk nag nga xam ne fekk na la ci, ku lay dimbali xam ne lii la ci dimbale.
Ci biir loolu, ndax tey yaa ngi bàyyi xel Ba beneen yoon boo amatee combat, ñaanuñu ko Yàlla, mais lu mel noonu bu la dalee nga gérer ko, mais nga bañ a risquer aussi sa carrière.
Non, loolu koy ñaanatuma ko Yàlla, mais dama ni su ma waroon dem ba ñuy ginnaaw suba lay bëri ji, sama bopp di métti sax, sa waaye dañ koy àndal bopp rek laa wax, dañ koy àndal. Waaw, loolu moom maa ko permettre samay supporters, parce que ma bokk ci làmb quoi, dese ci làmb nag, nekk ci xolu làmb, jàpp samay morom biñ ciy toll duma leen dem daa bëriwuma leen ñoom daan leen, dama jàpp samay morom bi ma ciy toll duma leen daan leen, te ñoo nekkoon favori. Kon daa am lu ma fi def tey, ñi téye làmb ñu bëri am na fu ma jaar ak ñoom. Kon defe naa ni ñi ma daan ba tey ñu ngi ci làmb, ñi ma daan man ñi ngi ci làmb. Kon man daanuma ay mag, ay mag tamit daanuma. Kon defe naa dama bokk ci làmb, mais sport ak loolu mënul ñàkk, ak looloy ànd. Tey nga wér, suba doo wér, tey nga am, suba doo am, tey nga kontaan, suba doo kontaan, tey nga am doole, suba doo am doole. Mais sunu borom lu mu la ci jox rek di nga jël li nga xam ne moom nga ci war a dolli, nga xam ko lii laa ci war a dolli, doo xaar sax nit di la ko wax. Te incha Allah ñu ngi ci, te buñ ñëwaatee dinañ xam ne ñu ngi ci bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mais ñu jàpp ni tey Gouye Gui kattan bi mu amoon, gabarit bi mu amoon, jat beeg yooyu, mën a bëre, yor kattan, am fit, ñu bëri dañu jàpp ni loolu nekkoon ci yow nekkatu fi ko.
Mi ngi ci man sax, mais comme wax naa ko sama benn émission Lutte TV, am na yoo xam ne man nekkatuma ci quoi, parce que dañ lay xaarloo xaarloo xaarloo, bàyyi loolu xadar bi yooyu ku la nit ñi xamee yow loolu mënoo koo bàyyi quoi. Loolu nag jeex na quoi. Ni ma doon def laay def, ni muy ñëwee laay ñëwee. Xam nga ci làmb li may def lépp du ma ci bàyyiwaat dara quoi. Waaw, parce que tamit làmb bul bàyyi sama nit quoi. Léeg-léeg nit ñi xamee ba nga agsi fii bu ko bàyyi quoi. Te incha Allah bu ñu ñëwaatee suñu beneen combat dinañ xam ni léegi la woon woonin na quoi.
D'accord. Alors coow li bari na, wax ci bari na jamono ji, bokk na ci li gën a tax ñu seet si la, parce que dimanche passé làmb ji nga xamante ni amoon na ci arène nationale, muy Pokola doon bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Pokola ak ki nga xamante ni moom mooy Talfa, moom mu am ndam ci kaw Talfa. Coow li bari, ñu ne Gouye Gui dafa jóge ci défaite, pourquoi pas mu bëre ak Pokola. Tey làmb jooju ñuy wax, yow ban lecture nga ci am?
Waaw, xam nga yow li ma toon say morom laa lay tontu, loolu du bari. Moom moo daan toog ci plateau bi défi ma direct défi. Waaw, loolu moom dégg naa ko, am na ci droit nag, comme ñun ni ñu ko daan defee suñuy mag. Loolu moom sa waay duma ko bañal, mais naan na laaj nijaayam Ama Baldé passage di ko nuyu. Bu demee na ko ni ndax dama bëgg a jël sayar ma jël ko. Nijaayam bu répondeur rek, yéen jëleen seen micro ngeen dem nga laaj ko, jox ko nijaayam ne ko Gouye Gui nee na ñu laaj la ndax Pokola jël ko. Waaw, Pokola bala moo jël mu laaj nijaayam. Loolu laa ci wax. Leneen li mooy dama ñëw bëreloo nijaayam, duma ko bëreloo ko, way daloo ko esaat bi ay minute. Beneen bi moom sama doom muy bébé Guy gi, ma indi ko mu duma ko dumay medd ba yàq kanam gi, ba pare daan ko aal ko ay sëriñ. Ay sëriñ tey jii au passage du nuy sëriñam yooyu, bugguma tudd tur di déformé, aal ko ay sëriñ ñu réglé seen trois mbër, quatre mbër, boole ko ci palmarès mu jubbanti ko waat. Kon defe naa bala moo dugg ci garde Guy gi wala lu bokk ci Guy gi wala njaboot Guy gi, daa ñàkk jom rek ba waroon naa laaj. Loolu daal laa ciy wax, pare naa ci.
Lu tax ku ñëw nga ne ko na dem laaj ji nijaayam ba pare?
Waaw, loolu xam nga ni tey bu amee loo def am loo xam ni yàggul, loolu la bientôt la ni yàggul, loolu jërul ñu ci nekk di waaw, loolu daal laa ciy wax quoi, parce que loolu du actualité wax dëgg Yàlla, parce que xam naa sama bopp, xam naa may kan. Xëy na rek sama combat bi ma jógee tey mu demee nii rek moo tax sax booy am fit tey toog di laaj Guy gi. Mais wax dëgg Yàlla Guy gi moom saa waay bu nekkoon ci yoonam ba tey di nga tal leneen lu dul da ngay laaj Guy gi. Waaw, mais Guy gi moom buñ jàppee ne animal mal blessé la ba tey, ah, ndax nañ seen bokk de waaw.